Nuyu xalifaam di jëwrinam muy Seex Alaaji Keba Cissé, koy ñaanal Yàlla yàggal ko lool te dolli ko wér. Yéene mag mébétam lépp ci yoon wi Yàlla matal ko dañ ànd ko moom. Di nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ muy sa Aliou Cissé mi doon waxtaan sànq. Ba tax nag nit boo ko bëggee def xol ba ngay defar, xol bi nag ndax danga koy jox mu naan defaroo ca, wala ndax danga koy jox mu lekk defaroo ca. Xol kaddu moo koy defar, kaddu. Su nga kaddu lu am solo la. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Kun kaddu la, am déet? Fayakun kaddu la, am déet? Kon li am déet mu ngi amee ci kaddu. Kaddu lu am solo la, kaddu boobu leen mooy defar xol, kaddu lay doon, kaddu lan nag? Ndax kaddu yi bëri nañ, waaye alayhi salaatu salaam da ko waxal boppam, te mooy ki nga xam ne moom la ñuy déglu. Mais xol bu yàqoo dara du ko defar lu dul zikrullaahi, mu tudd Yàlla, mooy naamu xol. Zikrullaahi itam ay xeet yu bari la. Zikrullaahi ay xeet yu bari la, mooy lépp lay yelloo ci Yàlla bu ne yaa ngi tudd baatu laa ilaaha illallaah, nga xam ko, nga ñàkk koo xam, nga gëm xam ne dañ koy xam, wala nga ñàkk ko moo ci waaye yaa ngi koy tudd. Ah, loole nag lu mat a jàngat la, lu mat a leeral la. Xam nga tariixa borom téere dañoo ne dañ ci baax na ko sax ci amat wax na ko, tariiqatuna haasa mustamilun bil kitaab wa sunna. Sunu yoon wi ñu ngi ko taxawal ci Alxuraan ak sunna. Moo tax kon day ñëw pour sàmm sa diina, rafetal sa diina, moo tax lu tariixa. Moo tax ba dañ lay nangul nga dugg ci tariixa bi, da ngay doon jullit gëm Yàlla ba noppi. La la Yàlla sant ci sariatu nga matal ko. Ñu doon laa sañuy wax wér bi, waaye loolu bu manqué rek kenn suñu la ko jox. Kon da lay jàngal ne la kon dafay gën a sàmm sa diina, gën a rafetal sa diina. Soo demee tarixa yooyu nag ñu foog ne lu sosu la ci gannaaw yi doon salaa salaam, waaye dara sosu tax lépp lu man doon rek ñu ngi ko jàngee ci yoon bi salaa salaam, jërëm ñu nag sosoo seen ko dama ca tey tane. Nañu dellu ci la waxoon am ca, su boobaa mën nañ ko jaawale, waaye du tekki ne Yàlla lay wone. Loolay coow la. Nangu nañ xam gi, waaye wane gi nag gis gi lañ nangu. Te su doon xam rek ñëpp làqu ca, daa ko ne dañ ko xabaar boo leen laaj li xam Yàlla ay farata ak sunna lañ lay andi, nooy jullee ba farata ak sunna lañ lay andi. Waxul loola, xam Yàlla bi digle jullee koor ak la wax. Loolee nag mu waxee ko ci waxin boo xam ne soo ko déggee dana la jaaxal, waaye boo ko xamee du la jaaxal. Mooy gis soo demee coono loolu rek ko waral, li ñuy ji ñëpp loolu ko waral. Te kenn ku ne ba ngay dem ci sëriñ bu mu mën a doon, Nañ liggéey xel yi, parce que damay wax toujours ne jaam bi bu yëgee ne Yàlla ko moom te bokk ko kenn, képp koo mën a yaakaar ak ku mën a doon, ni ko Yàlla bindee la la bindee, ni ko Yàlla moomee la la moomee, ni ko Yàlla sant moom la sant, ñëpp ci bokk yam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, kenn gënu ci. Waaw, loolu nag ndax nit mën na ko defal nit? Ndax kenn mën na ko def wàcc mbooloom? Déedéet. Fardul kifaaya bokkul fardul ayni, lii fardul ayni la. Nit ku ne yaa ko defal sa bopp. Ah, comme nag ku ne yaa ko defal sa bopp, kon kenn ku ne war na mën a góorgóorlu ba fexe diggante ak boromam leer. Sëriñ bi du dara lu loolu ñu ko defee. Te Cheikh Moussa daa wax ne sëriñ ñett rek la. Keneen ne waxee ko nii mooy sëriñ bi la jàngal Alxuraan ak jox ak xeeti xam-xam yooyu la. Damay wax ne sëriñ yooyu leen de ñoom wàcc nañ ñoom. Ñuy jàngale Alxuraan, sant leen gërëm leen rek ñu war a def. Ñuy jàngale xam-xam fiq ak tey ci sant leen ak gërëm rek lañ war a def. Ndax ñoom seen liggéey matal nañ ko te rafetal nañ ko. Xale yaa ngi wattu Alxuraan, ñu ngi bind, ñu ngi xam seen farata, ñu ngi xam seen diina, te loolu sëriñ soo ko def ak paas ñoo ko def ñoom. Kon ñooñu itam ñu ngi bay seen waar. Mu des nag beneen sëriñ bi nga xam ne moo mujjee ñëw te gënal la ndey, gënal la baay, gënal la sultaan bi la jàngaloon. Boobu sëriñ nag lañ ne moom dara waru moom daal na toog ci kaw rek, ñu toog ci suuf, jox ko addiya yi, tàllal loxo bu ñaan, boo ngir ma jeex, ñu yaakaar ko yomal xiyaam. Waaw, ndax lii xel mën na ko nangu? Toog ci kaw rek, ñu toog suuf, jox la addiya yi, tàllal loxo nga ñaan, ñu yaakaar ne yomal xiyaam yaa ngi dugal àjjana. Dootu yaakaar fan lay tegu? Xam nga loolu nax sa bopp la ak nekk ci loo gëmul. Te lii moo nekk ci jamono bi. Sëriñ boobu nag du toogal Cheikh Moussa, bokkul Cheikh Moussa li mu yëkkati jëm kaw. Sëriñ boobu laa ne bokkul li Cheikh Moussa di yëkkati jëm kaw, parce que bu dee ko du ko arrangé moom. Tool yëpp loolu la. Kii nax nit ñi du bokk yee nit ñi. Cheikh Moussa yee nit ñi jëndoo seen bopp moo ko tax a jóg. Dajale mbooloo, di leen laaj seen hadiya, di ko lekk, di leen laaj seen ñaq, di ko lekk, te bu neen Yàlla nga ne Yàlla kenn ko xam. Kon yow li nga toppee lan la ak loo leen yor? Maay doomu diw, maay doomu diw, duñ ko jaay, wala ku ko jënd jëndoo dara. Lu lay jëriñ doomu diw la, lu lay jëriñ? Yàlla waxoon na toppante leen ci askan. Fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma-izin wa laa yatasaaluun. Tam mboolem gaa yi baax loolu lan la bañ bi. Sëriñ xam-xam lañ ko toppee, du askan, du sant, du kaala. Askan ak sant ak kaala ku ko jënd, jënd lu amul njëriñ. Li ñu topp si mooy xam-xam rek. Na sëriñ ba mel ak lam xam, loolaa tax a toog jaar taali pour xam ko mel ko. Loolu nag lañ ne kenn dootu ko mel. Ku ko jéem mel sax ñu ne xàq saa déet, moom day do, moom dafa dooj, wala day diir mbag diw, wala day jéem mel nangam. Loolu mooy ñàkk bopp ak ndox ci nit ñi. Ndax saa dégg na ko ba tey diir mbag Sëñ Tuubaa, waaye nañ ko bàyyi ko tubaab jàppee nangam nangam. Lan mooy diir mbag Sëñ Tuubaa? Mooy jëm mel ni Sëñ Tuubaa. Kenn warut a jëm mel ni moom. Bu ñu jéemut a mel ni Sëñ Tuubaa, ku ñu jëm a mel? Xanaa Yàlla wax na roy leen yonent bi. Jullit bi war a jéem a mel ni yonent bi la ko Yàlla sant. Yow fii jéem roy Sëñ Tuubaa nga ne déet, da koy diir mbagg Sëñ Tuubaa moom kenn du moom. Bu kenn du moom du tere ñu jéem a baax. Bu kenn du moom it du tere ñu jéem a baax. Te kat murid bii jéem a baax aw ci yoonu baax moo gën a Sëñ Tuubaa murid bi nekk ci lu ko neex naan Sëñ Tuubaa amul wax. Boobu murid moom ak saa dimbalu sëriñ bi moom. Waaye sëriñ bi boo koy dimbali da ngay ne ca la nekkoon sa kem ta lay kàttan ñu xam ne yaa koy dimbali. Cheikh Moussa nag lii lay digle moom daa roy Sëñ Tuubaa ci jëf ak wax ba niru ko nag, moo tax niru yëpp ko niru ca jëf ak wax nag, moo tax ñu ne da koy roy. Cheikh Moussa ne maa tey te loolu Sëñ Tuubaa ko rek daara bi toujours benn sëriñ bu jaamu Yàlla, ñu xam Yàlla, jaamu Yàlla ba duñ ko bokkaale. Xaqiiqa nag boo ko bëggee wane la ko nëbbu, da nga ko génne teg fële.
Parce que ko daan na wax ne l'islam dollar la. Dollar boobu nag yonent yëpp kenn koo ne bëgg la am na loo ko màggalee. Loolu ñuy màggalee dollar ba moo dem ba muur dollar ba rek ba kenn xamatu ko. Soo ko bëggee woon yooyu nag xam ne moo ko muur nag, nee na loolu ngay seet benn par benn, benn par benn, bañ gis dollar bi ne dollar baa ngi nii bañ xam ko nag rek laaj ko. Loolu mooy sabab ñu muy jàngaat ci ko daal. Ñu foog ne daf ko dàq-dàqu amut wala baaxul wala warul, daa am lu muy wane. Yàlla lay wane ak taw bi. Julli baax na, koor baax na, asaka baax na, aj Makka baax na, jaamu Yàlla la. Waaye bu fa taw yi nekk sax jaamu Yàlla la. Te mën nga julli doo am taw yi kat, mën nga woor doo am taw yi kat, mën nga jàng doo am taw yi. Taw yi xam Yàlla rek koy may, ku xamul Yàlla moo am taw yi. Kon mooy baaxal julli. Kon nag dollar boobu mooy tawhiid. Te dégg nga lu ko sëñ bi waxee, tawhiid takkalum la ak taaru. Xanaa murid yi wax dëgg Yàlla di tax li sëñ bi wax. Ama tawhiid takkalum nee na xaasoo kullu mu'minin wa Muslim, képp ku gëm Yàlla yi am nga tawhiid takkalum, mooy Yàlla kenn la, mooy dundal, mooy rey, mooy aji dégg, mooy aji gis. Te ay sunu waat baat jeex nga melal Yàlla noonu, Yàllaa ko mel. Waaye tawhiid xaaru na mooy Yàlla mi doon wane nga xam mooy kan. Loolu nag yomb. Loolu mooy tawhiid taaruf, mooy xam Yàlla noonu. Loolu nag sëñ Tuubaa ne ñi xam Yàlla ñoo ko xam. Kon yaakaar naa xam Yàlla moom du lu ñu war a weddi ci ku taggu ci dara, xanaa ku taggu ci tarixa tey moo ko war a weddi. Cheikh Moussa loolu lay dundal sax. Moo tax ne kon jaamu Yàlla buñ ko doon tënk da nga naan taw képp la, li ci des yëpp du ko, da ko tudd ñun rek waaye du ko. Te wax na dëgg. Alxuraan ko jàngale. Léegi nag sa la yàqu amaluka. Fekk yaa ngi bokkaale Yàlla sa jëf du yàqu. Yàlla dina jégale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale du ko jégal kenn. Kon nag ñu yëg na kon ndeke tawhiid mooy liy jëriñ jaam. Loolee nag seexu murabbin bii yar di tàggat jaam yóbbu ci Yàlla, tawhiid boobu leen def ko ci Yàlla moo ko tax a jóg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne niru sëriñ am na, waaye doon sëriñ ak niru sëriñ bokkul. Sëriñ li ko tax a jóg mooy soppi jaam bi ba mu yëg lu mu yëgutoon, xam lu mu xamutoon, gis lu mu gisutoon. Loolu nag baatin Alxuraan nii ñuy waxee nag, loolu rek lay joxañ te moom lay wone. Dama Alxuraan yëpp buñ ko doon tënk, dañ koy tënk ci baatu laa ilaaha illallah. Keroog ba ko Yàlla joxee Alxuraan mu leer ci moom rek, keroog Alxuraan wàcc. Soo demee kon baat boobu, su la neexee nga ne mooy Alxuraan, su la neexee nga mooy Tawreet, ba la neexee nga mooy Linjiil, ba la neexee nga mooy Saboor, ak kaza, ndax téere yëpp na ko Alxuraan, inna haazaa la fii suhufil uulaa, suhufi Ibrahima wa Muusaa. Moo tax nag mu doy waar lool. Ñii weddi ñu ngi sukkandiku Alxuraan, waaye ñi dëggal di wax dëgg ñu ngi sukkandiku Alxuraan. Mu tax Alxuraan géej la boo xam ne kenn ku ne ak na ngay déggee. Waaye nag ak sax dina laaj nag ñu seetal déggin bi bu baax te liggéey xel bu baax ba xam ne mën a nekk ak li mënta nekk. Parce que sëñ saa yu ñu ko jàng ko lii rek coo am. Alif laam miim zaalikal kitaab bu ngeen koy firee ñu wax, mu ne du noonu. Iqra bismi rabbika nu ñu ko firee ñu wax, mu ne du noonu. Tax bu ne du noonu ba mu ñetti mooy gën a rafet, mooy gën a jag, mooy gën a neex. Te wax nañ ko ne soo demee dañ aaya bi njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika. Ñu ne jàngal sa turu borom. Sax mu daana Yàlla du ko jàng. Iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Sax mu daana déedéet, Yàlla du ko jàng, tuddal sa borom la ñu wax. Iqra wa rabbuka, jàngal sa borom. Xam nga ko dama ne tudd sax ñaari baat yooyu yëpp. Iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka. Ñu koy bindee iqra bismi, jàng, tuddal sa turu borom. Ah, iqra wa rabbuka, jàngal sa borom. Wala sa turu borom. Yéen ko wax leen. Ah, iqra Jàngal bismi rabbika, sa turu borom. Iqra nag beneen la, jàngal, wa rabbuka, sa borom. Waaye lii xel mën na ko dégg. Jàngal sa turu borom, jàngal sa borom. Waaye léegi li ko jàng duñ ko laaj. Jar na laaj bi. Jàngal sa turu borom ak jàngal sa borom daa di jege Yàlla bi leen bu ci nekk rek nga boole ci benn bi. Mu delloo allati xalaqa, borom bi nga xam ne moo sàkk. Xalaqal insaana, moo sàkk doomu aadama, dinañ ko jànge. Xalaqa moo sàkk. Waaw, lu mu sàkk bari na dem xale ba de, ñaari xalaqa lañu. Xalaqa jii da nga ne moo sàkk. Ana lu mu sàkk? Balaa nga dem ci xalaqa ñaareel bële naan moo sàkk, loolu moom sàkk tudd na ko moom. Ndax xalaqal insaana la wax min alaqin, boobu leer na. Waaye xalaqa ji mu wax nag te waxul lam bind, xalaqa moom day jëm ba bët rek wax bu wéy, kenn du ci wax dara. Xanaa moo daal dafa luñ war taxam wala boog dañ ci ñëw àttu ko ci xalaq ñaari bële rek. Te loolu wax dëgg Yàlla wax dëgg Yàlla juunewul, te wax Yàlla demewul noonu. Kon mat na li jëm ci xalaq yi mu wax nii. Xalaqa waxul dara lam bind, waaye bind na de. Bokku na xalaqa insaan, bokkuñu, ñaar la. Xalaq bu njëkk gii ak xalaqa insaana min alaqin bokkuñu. Parce que tudd min alaqin, liñ bind ci àllax loo koy neex na kat. Iqra wa rabbukal akram. Di soog mu dem ci àll. Allazi allama, allama insaana maa lam ya'lam, allama insaana maa lam ya'lam, allama bil qalami la njëkk a wax. Allama bil qalami leer na, ndax te lañ bind la. Waaye allama insaana maa lam ya'lam nag, loolu lan la? Kon foofu la baat yi duggee. Iqra gii mu wax te leeralu baatin la. Iqra allama insaana maa lam ya'lam baatin la. Daa am xam-xam yoo xam ne duñ ko jàng. Daa am xam-xam yoo xam ne duñ ko jàng. Dañ la caa yar, nampal la ca rek, waaye kenn du ko jàng. Soo jàngoon téere yi ba mu jeex du tax nga laal ko. Moo tax Cheikh Moussa daan wax téere yi puurit la ñu, maanaam kenn catuñ kenn, dañuy tegtale dox. Jërëjëf. Kon am na xam-xam boo xam ne duñ ko jàng, wax na dëgg. Baatin, baatin lay doon. Su ko defee nag xam-xam boobu nag tey nga xam ne xam-xam bu nëbbu la, njàng du ko maye, moom la Sëñ Tuubaa yoroon, moom la mag ña yoroon. Kon loolu neex na ci seen doxalin. Di jàng Alxuraan bu wattu téere yi, bind kaamil, jàng fiq, jàngale sax bi lépp ci naxu, ci bayaan, ci lépp mu jàng ko ba doon jàngalekat, doon imaam teg ca. Kooku su xëyee loolu lépp mu da jàngoon, dajale ko teg ko fële, takkaat digam, su kaat ci ron waay na ko yow laa yaakaar, du ko yow santam, du ko liggéey bu dee bëccëg, loolu fu koy teg. War nañ ko liggéey bi. Xam nga sukkal sa moromam jaam, xëyoo aw santam. Xam nga yow sant jigéen lañ ko xamoon. Waaw, ayoo sant jigéen la ko daan def, xëyoo sant borom këram. Waaye góor bu morom góor mooy xëyoo santam. Sa morom góor la wala nga aw santam. Sukkal ko, raamal ko, ni ngay defal soxna defal borom këram. Góor buñ ko defal sa boppam góor rek, yaa ngi yelloo moom. Waaye góor ko moom de. Góor ko moom, góor mooy ku xam ne ku jaxasoo moom rek du gis résultat. Borom kër gi su doonul góor, kër gi du doon neex, wàññee ko rek.
Dëgg la waay.
Borom kër gi su doonul góor, kër gi doon wàññee ko rek. Kon loolu dafa am lu muy tegtale. Moo tax ne boo ko ñaan daf naan li fi nekk bala koo jot da nga mel ni fere yi ci kër gi, fere yi ci kër gi mooy jigéen ñi ak gune yi. Xam nga ne moo ba seen fa ñëwagul, defu leen ku yeewoo aw sax. Xëy na Mbàkke seen fa andi te xam nga Sëñ Tuubaa doon na la sax sukk ak raam, sukkal sa morom jaam, seen fa lañ ko gisee. Gannaaw ñu tax sax saa bu dañuy sukkal yonent bi. Kon loolu daa am lu ko jur, da ngay gis ci moom loo xam ne fekk saa gisoo ko ci keneen. Moo tax ñu ne góor Yàlla.
Góor nag daa war a jur ay doom ba am ay sët, waaye góor nga xam ne du jur doom abadan, doom sët abadan, te du ne góor la. Ku am yëg-yëg da nga xam ne du waaja. Moo tax ñu bëri tax seen sëy yëpp ci ak jëkkër. Ñu bëri ci am yëg-yëg dañoo tas seen sëy uti ak yeneen jëkkër ba am nañ tey ay doom yu dox ay sët. Ña ca des nag def nañ fa doom du leen topp, waxuma la sët na abadan ilaa yawmi diin, parce que topp ñu góor jigéen nañ ko wax ñu ñoom. Jërëjëf. Moo tax mbooloo mi li ñu bëri bëri yëpp doomi Cheikh Moussa lañ, ay sëtam moo fi nekk ak doom rek a fi nekk abadan ñëpp. Mbooloo mi ñëpp ñii ay doomam lañ, ñii ay sëtam lañ, ñii ay sëtam lañ, ci njabootu Cheikh Moussa lañ bokk, tax Cheikh Moussa lañ jur ñëpp, moo leen jur di laa ilaaha illallah, di leeru Yàlla. Te loolu mooy dëgg nag, loolu mooy xaqiqa, loolu mooy xaqiqa. Jëmm ji du dëgg, waaye li doxal jëmm ji loolu mooy dëgg. Waaye jëmm ji lu moom lay doxal jëmm, loola mooy mbir ma lay doxal jëmm nag, loolu xaqiqa lépp ruuxu Cheikh Moussa moo cee dox, moo caa yëngu. Ndax ñu def ay doomam su dee Yàlla daa doy wax lool, daf ñu jege lool te sori ñu, feeñ lool te nëbb moom Yàlla. Yàlla daf ñu jege lool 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 te sori ñu, feeñ lool te nëbb ñu. Moo tax amul bët amoo xel doo gis Yàlla. Dafa nëbbu, waaye dafa nëbbu wala mer, waaye dafa ne fànn ba tax nëbbu ko. Bawuta bi qurbin waxtasata bi sooratin fa yaa ajabin min baat boobu saa baatin boo xam ne mooy saa yi Yàlla ba doo ko mën a gis, waaye nag ku amul kilifa doo ko laal, doo ko jege, doo ko gis. Du lu ñuy sàcc, du lu ñuy faraatu, dëgg rek da caa yëg ak kilifa wala doo ca dem. Nga dégg ay nit ñoo xam ne ñu koy faraatu di ñoom dañ ne Yàlla rek a fi ne, wax nañ dëgg, Yàlla rek a fi ne, waxu ne Yàlla rek a fi ne, déedéet, Yàlla nag moo fi ne, waaye waxu ne Yàlla rek a fi ne, waaye Yàlla fi ne nag te ñoom fa kat, waaye Yàlla nekk fi ñoom. Ndax doo ne garab mooy Yàlla xanaa, wala suuf mooy Yàlla, wala suma mooy Yàlla, ñu door garab mu daanu ndax ko mu tax kon ana Yàlla ja, waaye Yàlla ngi fi nag. Waaye du lu ñu sàcc, du ñu farat, aw yoon rek koy may nit wala doo ko laal. Daa am ñoo xam ne duñu bëgg xam-xam te bëgg ñu am kilifa, wala bëgg am xam-xam ba noppi bu sa kilifa yor te nangoo ko ci kilifa, te it nangoo wan gannaaw kilifa ba ko. Te lii dana mbir moo xam ne ku ko bëgg am da nga toog sa sëy xatta saa dem ci geneen góor xatta saa mu takkal wala ko laal, boo ko laalee du barkeel, ndax xatta saa njaalo lay doon te baaxul. Mooy sëy buñ fasut bu ca doom juddoo borom duñ ko du doon sax moom du doon. Kon foofu dañuy fas sëy doom bi judd nag dagan na, loo ko bàyyi sañ na ko jël ndax sañ na ko mu ndax sa doom boobu mooy bi leer. Moo tax alalu Yàlla la, jaar yoon rek ko koy may nit. Kii ñu topp nag lii la ñuy mooy Cheikh Moussa. Lii ngay waxee jàmm ni moo tax kenn ku ne woowu ne du ma la fekk fa nga ne, waaye yaa dégg mu yëkkat la mu yëkkat nga jóge ñëw wuyu su ko. Kon nag bu door na dara it nañ xool ñi ko topp du ñu ay doon jàngkat lañu ci wàll bu mën a doon, borom xel lañu yu xel yu mat xel, tey forcé wuñ leen tey nag ñoom la neex. Kenn ku ne Cheikh Moussa def ak bon lu la gënal la nga xamoon moo tax nga topp ko. Dama toujours ne kenn ku ne ba nga xamagul Cheikh Moussa fa nga nekkoon xam nga ko, la nga doonoon xam nga ko, la nga amoon xam nga ko, bi nga àndee Cheikh Moussa xam nga li doo lekk ci yow. Waaye léegi nag xoolal ba xam li doo lekk ci yow nii bi nga àndee Cheikh Moussa ak leneen Cheikh Moussa defoon, ñaar yooyu lan moo la ci gën a nga dellu ca. Moo tax boo doon tukki itam moom rek la ñuy joxañ, moom rek la ñuy topp, moom rek ñu ànd ba ñu bokk Yàlla. Gëm ku dul moom, am na ku dul moom. Fu mu joxañ foofu lañ topp, fu mu joxañ foofu lañ jëm, lu mu wax loolu la ñu def ci zaahir ak ci baatin, ndax ñun matal nañ ba noppi. Sëriñ duñ ko am ñaari yoon.
Bu matee sëriñ, bu matee sëriñ juddu am ñaar, dafay wax ne juddu ñaaram amul, juddu benn yoon rek wala ñàkk a juddu. Daa am ñoo xam ne foog ne juddu nañ te juddu wuñu, foog ne am nañ te amuñu. Xam nga ruux yi na ma taxe yëpp xam nañ ko ñu juddoo. Waaw, ruux yi na ma taxe yëpp am na jëmm joo xam ne jëm ñoo juddoo doo ko mën a texe, waaye am na jëmm yoo bu ca ruux juddoo du taxe parce que du jëmmu taxe. Moo tax dañoo wax ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw tànn ci ñu tànn tànn tànnit la. Cheikh Moussa ñëw tànnaat ci biir Sëñ Tuubaa tànn. Tey bu ëllëgee keneen ñëw tànn ci Cheikh Moussa tànn, gis nga ni lay doxee, nañ nangoo tënk mbir mi te bañ koo tënk. Dañuy tënk Yàlla, Yàlla duñ ko tënk, fii rek la war a ne, war ko jógee. Xam nga ne loolu moo xel war ko nangu nag. Daa dox ba ëpp fa, juddoowu fa. Comme nag daa dox ëpp na, kon nangu ne dana fa jógee. Waaye dox bi ñëw fii rek la, kooku wax amuloo xel, te gëmoo Yàlla, ñu dëgg Yàlla safar. Yàlla amul limite, moo tax Moussa ne dara Yàlla xajul fenn, yamul fenn, saxul fenn. Ñun nag loolu moo ñu bëgg a tardeel. Fii rek la, du keneen. Fii rek la, du feneen. Ba abadan. Amul dara loo mën a andi lu ko dëggal, amul. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa. Kon nag comme Yàlla wax loola, kon war nañu xam ne kon mën na fee jógee dem feneen. Yonent bi salaam wax ne borom xam-xam ñoo wutu yonent yi. Kon nag loolu li muy jàngale mooy kon li fi nekkoon war fa jóge. Su ko defee loolu problème bi coow li mooy tax borom xam-xam ñoo wutu yonent yi. Jàngkat yi taxaw ñu ne borom xam-xam. Te koo ci ne ana Yàlla, mu ne Yàlla du ko xam. Ana Jibril, nga ne wàccatu. Ana Quran, nga ne wàccatu. Te yaa wutu yonent yi, dina ci am xam-xam bee ful. Saa yu mbir jotee ñu àtte ca, indi xam-xam bu leer naññ boo xam ne ak saa ni jant lay mel. Demee ca Lawhul Mahfuus, gis Seydina Jibril indi ko ko. Yow mënoo gis Lawhul Mahfuus, xamoo fu mu ne. Seydina Jibril nga ne dootul wàcc, xamoo fu mu ne, mënoo ko gis. Te da yaa wut yonent bi, te lan laa gis mënu caa gis dara. La ko daan ñëwal du la ñëwal. Te da nga yaa ko wutu. Wax yaa wute kon manqué na ko. Da wecciwul ne yaa ko wute, waaye wute ko moo matul moom. Yaa ko ci araf yi nag di jàngale téere bi na ko daan jàngale, waaye ndax xakka saa leer dara wàcc ci moom. Mu ne.